Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyoo fii nag ci kër sëñ Bassirou Touré, moom El Hadj Cheikh Touré, moom soxna Tahiratu Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne at mu jot dañuy ñëw fii ànd ko moom di màggal sunu wayjur, di màggal sunu sëriñ mu Cheikh Abdoul Ahad. Xam ne fu nekk ku nekk war a màggal, ku nekk war a màggal, fàttali jikkoom yu sell yi, fàttali jëfam yu màgg yi, te lépp tënku ci dina siraatal mustaqim. Màggal gi nag ñu koy defee fii kër sëñ Basiiru mi nga xam ne sama sëriñ la, sama xarit la, doog a nekk sama rakk, ndax yoon wi moo tëddee noonu. Sëñ Abdou Lahad nag ku nekk mën naa seere ci moom. Ñun nag Yàlla def nañu fekke jamonoom, waaye ku fekkul jamono it ay discours am ak i mbindam ak i jëfam ci Touba foo jaar mën cee teg sa bët. Nit ku baax nag wàllu Yàlla moom bu gisee ñu koy fàttali, fàttali giñ ciy jublu mooy taxawaayam ak doxalinam nekk ab soññ ci ñi fi nekk ba ñu jéem cee roy as lëf pour mu mën ñoo yóbbu ci jikko yu sell yi nga xam ne kuy wax siraatal mustaqim moom ngay sàkku. Mook sama waajur nag dañoo yàgg, muy sëriñam di xaritam, ndax xam naa ne diggante El Hadj Cheikh Touré ak Cheikh Abdoul Ahad daanaka ku yeewoo Sénégal xam nga ko. Sëñ Abdoulaye Lahad def ko rakk, def ko taalibe, bëggal ko mbëggalu boppam ba nga xam ne lu nekk ci moom rek la ci ëpp sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko ci def. Waaye ñun nekk nañ ngin gi néew, xam ne sëñ Abdoulaye Lahad bi mu nekkee xalifa yan bi diis teewul at mu nekk rek dina fexe ba bett sunu waajur ñëw seet si ko ngin gi néew delluwaat. Ci bopp nag dañuy toog ba waxtu ndékki rek ku ñu wax sëñ Bàcci Géey bi nga xam ne moo yoroon, moo doon dawal, moo ko doon dawalal, mooy wàcc dugg rek ne ko Cheikh Touré am nga gan. Bu ñu siggee rek gis sëñ bi ci tànkam yu sell yooyu dox wut si saal bi. Su ñëwee toog fa ab diir balay nit ñee yëngatu di ñëw, mu daal di yeewi ko. Lim ci jublu woon nag mooy bëgg na at mu jot mu gane si ko, te bëggul gane gi jural ko ay coono, loolu la ci jublu woon. Donc ñu ngi sant bu baax a baax nag, di ñaan sëñ Bass Touré Yàlla def mu yàgg ko màggal moom ak ñi nga xam ne moom la bokkal sëñ Abdou Lahad ak taalibe yëpp, te Yàlla baaxe ñu ci jikko yi nga xam ne moom mandarga sëñ Abdou Lahad ci ay jëfam, ci xalaatam yu rafet, ci bëgg-bëgg gum gëgg sëñ Touba. Yàlla baaxe ñu ba jikko yooyu ñu am ci aslëf, ndax xam nañ ne benn jikko ci moom rek soo ko donnoo daanaka donn nga àdduna ak li ci biir. Donc kàddu yooyu rek laay doon wax, di siyaare, sant bu baax, di sant soxna Tahiratu Mbàkke, soxna sant sëñ Basiiru mook ay magam ak ay rakkam. Jërëjëf.